Waaw, Serigne Khalifa mu ne Serigne Amsa yónnee na fi sëñ Cheikh doomam. Serigne Khalifa nee na mi ngi fas yéene liggéeyal Serigne Omar, fas yéene jëfe ndigal ak àggale yéene Serigne bi. Ndax lim joxe woon démb, bis bu nekk day wut lum ca dolli ngir sagale ko Serigne Omar ak Serigne Assane, jaarale ko ci jëmmam ji ak rakkam yi mu àndal. Démb ci timis wala barki démb, Serigne Khalifa mi moo nu jox ndigal ne nu Serigne bi mu ne man ngeen a julli tisbaar yi àjjuma soog a ñëw ci siyaare bi. Loolu moo tax gan jiitu nu fi. Fekk ñun li ñu war njëkk a dikk, mujj a dellu, teeru gan ñi, teral leen. Sëriñ bi noo ngi lay nuyu wala ñoo ngi lay nuyuwaat. Moom ñi mu bokkal Serigne Omar, doom yi ak sët yi, di yeesal kàddoom ak seeni kàddu ne yow yaay Serigne Omar. Nangu na nit nga doon sunu Serigne Omar. Nangu nanu ngay seen mag. Ndax sunu sanga, sa njariñ bari na. Musuñoo gis say lor. Mucc nañ ci say lor. Gis nañ sa yéene. Gis nañ sa taxawaay. Ci mboolem kilifa yi fi mas a wuutu Serigne Omar. Kon noo ngi lay sant moo njabootuk Serigne Omar gi mu àndal ak kilifa yi. Tey kàddoom da koo dugal ci sa yéene, waaye sëñ Xalifa mii fi ne yor kàdduk sëñ Abdoulahi, moom mii lay bàyyee kàddoom. Da doon wan mbooloo mi ne leen sunu naaje ci ndigal la tënku, sunu yéene ci yow jot na ci, ku aju ci sëñ Omar jot na ci. Yàlla nga fi yàgg nu yàgg fi te yàgg laa siyaare. Bisub Sëriñ Asan bi dibéer la, nanga nu ñaanal ci barkeb sëñ Asan, barkeb sëñ Omar, ku fa ñëw aajoom faju. Bisub sëñ Naar Asan bi dibéer la, na mel noonu. Waaye bis bi sëñ Touba tànn, tànnal ko Sëriñ Omar te kenn waxu ko ko, muy Cheikh Maodo Mourtala, mu ñëw fa 18 at. Sëñ Mamor ab taawam ak bokki sëñ Touba yi wóyal ko, dibéer la. Mi ngi woo ko yaakaar sëñ Omar ci bis boobu. Nga ñëw na gëni si 5 heures bu sëriñ bi waxtaan wala buy teew na fa fekk ñëpp. Mi ngi koy ñaan képp ko aju sëñ Omar ci sa barke. Jërë ngeen jëf Jóob. Kon ñu tàllal ñaan. Sëriñ bi yeeweegul nag, sëñ Xalifa rek la yeewee ak ñi mu àndal.
Sëriñ Xaadim Gay na ñëw.